Fa diwaan fa peyib Yàlla ñépp a nga daan jila ba leesu fi fel sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tudde ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Alain Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Taïratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, Ndeye Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango, 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Baara buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa raaluhu ñeel na Sëriñ Baara.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanim TV, ci seen émission bi ñuy wax Nemmeeku Tour daaray alxuraan. Tey ñu ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa, di daaray Sëriñ Amdi Diop. Ñu nekk fii nag tey, fas yéene dugg ci daara ji, fas yéene la xamale biir daara ji ak daara ji nan la ñuy jàngalee, nan la ñuy bindee kaamil, nan la ñuy mokkale. Daara ji buñ duggee ci biir dinañ leen fon lu kiimaane. Alxuraan ci boppam moo kiimaane, waaye biir daara ji lu kiimaane ngi ci biir daara ji. Moo tax ma bëgg a ànd ak sama technicien ñu dugg. Buñ duggee wan leen daara ji, ay góor a ngi fiy jàng, ay jigéen a ngi fiy jàng. Mbokk yi, topp leen ma tey Nemmeeku Tour daaray alxuraan, di ngeen gis lu yéeme loo xam lu kiimaane la. Ñu dugg ci daaray Serigne Abibou Diop fii ci daa Jannatul Mahwa, ñu ànd ak sunu technicien. Bismillah.
اصطفى الله خير أما يشركون. أمن خلق
Salaamaaleykum. Ñu ngi siyaar baax Diop. Ana waa kër? Salaamaaleykum.
لكم وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ni ñu leen ko waxee woon, tey ñu ngi ci daaray Habibullahi nekk fii ci Touba Jannatul Mahwa. Ñu waxoon leen sëñ Amdi Diop mooy jëwriñ ji. Tey nag ñu ngi ko fekk foo xamante ni ci mu nekk di jàngale. Fii nu ko fekk nag, jàpp naa ne buñ leen ko waxee di ngeen dina kiimaane lool. Waxoon naa leen ne leen alxuraan lu kiimaane la, waaye dinañ fekk ci daara ji tamit lu kiimaane. Ñu fekk ko muy jàngal xale yu jigéen yi ngeen di seen. Yàlla dogal ñoom ñi ñëpp kenn mënu cee wax, waaye mi ngi leen di jàngal alxuraanul karim, di téere bu tedd bi, ba ñenn ñi ñi ngi koy bind, ñenn ñi di ko jàng. Sëñ Amdi, ñu ngi lay nuyu bu baax, bëgg nga présenté nu fii nu la fekk nag, mel na ni kiimaan la sax. Bisimilah, ñu nuyu la, dalal la ci sunu émission bi ñuy wax Nemmeeku Tour daaray alxuraan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ba'd auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al habib wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man ummatihi wa man iqtada bi ahdihim ila yawmi din. Mbokk yi tedd yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di yëkkati nuyoo boobu di ko teg ci loxo Serigne Saliou Niang mi nga xam ne kenn la ci jëwriñu daara yi. Tey jii mu ñëw seet si woon daara ji ñuy wax Daarul Habib li tahfiz Qur'aan karim wa tarbiyatul islamiyya wa tadris al ulum sharhiyya, di daara yi murid saadix bu ñuy wax Cheikh Mouhamadou Dame Diop. Doonoon kenn ci njabootu Serigne Touba gi, waaye doonoon kenn ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Mouhamadou Moustapha tànnoon, boole leen ak Cheikh Abibulahi Mbacke imam, ngir ñu ànd ak moom ci liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la ñu liggéey. Ndax sax Habib moom ñu tudd, buñ ko tuddee xel dana dem ci ne bànqaasu daara murid, ndax kenn la koo xam ne Serigne Mouhamadou Moustapha moo ko tànnoon ngir indi ko Touba, ngir mu nekk fi yoral Serigne Touba daaraam ju mag ji, ngir jàngal njaboot Serigne Touba gi. Ba mu ko tànnee teg indi ko fi nag, la tànnaat Cheikh Mouhamadou Dame Diop mi nga xam ne mooy sunu wayjur, te barab bii di barabam, mu naaloon ko bàyyi ko fi, ñu ko fi yéene eggaleel ay yéeneem. Boole woon ko Serigne Habib moom Serigne Dame moomu, ngir mu yore njàngalem alxuraan mi, Serigne Habib yore njàngalem xam-xam mi. Muy lu yàgg-yàgg yoo xam ne ca Touba jëkk ja, ca jamono 1931 ba ca Serigne Habib bi mu jaaree Mesere ba Darou Rahman ba Touba Mbul ba bi ñu dellusiwaatee Touba, lépp mosuñoo teqalikoo. Daara jooju fi lañ nekk nii. Li Serigne Saliou wax nag, daara ji dafay daara ju mag joo xam ne ci coobare sunu borom ci daara yi tànnee fi Serigne Touba yi la bokk. Ci loolu itam tawfeex ju rëy rëy am na ci biir daara ji, muy loo xam ne mooy lii Serigne Saliou di junju, muy ñuy jàngal ñi mën a wax, waaye di am tawfeex it di jàngalale ñi nga xam ne mënuñoo wax. Ndax jàpp nañ ne alxuraan ak xam-xam bu mën a doon ci coobare sunu borom la koy joxe ku ko soob. Kon jàpp nañ ne njàng, jàng ak jàngale tëkkuwul rek ci mën a wax wala mën a dégg. Ci loolu lañ doon sababloo ba Yàlla dogal am ci kenn koo xam ne ci sunu njaboot la bokk, ñuy jéem di nab nabi ci moom, ci wakiirlu ci sunu borom mi ñu jàpp ne xam-xam moo ko moom te moo koy joxe. Ba mu defal na ci tawfeex joo xam ne sunu tuutànk boobu jàng na fi alxuraan ba mokkal ko, ba bind ko, ba bind ci ñetti kaamil. Te it fii ñi nga xam ne ñoo mën a wax jaar, foofu la jaar ba egsi fi mu egsi. Ndax jàng buñ ko waxee mooy jàng tàmbalee ca ba ngay dal baa, di dem ba ba ngay fer ijji, di dem ba ngay boole, dem ba ba ngay mën a jël ay bind, ba dem ba ba ngay yëkkati di jàng ay suma nak robo, dem ba mokkal ñu di la beqiloo bind loola kaamil. Loolu lépp jaar na ci. Jàng na, mokkal na, beq na, bind na kaamil, ba fi mu ne bind na ñetti kaamil. Nañ baaxoo it ku jàng alxuraan ba mokkal nga tànn sa métier muy jàngale alxuraan. Ba mu ci egsee itam dañ koo tànnal métier mu jàngale alxuraan muy métier. Loolu moo waral tey jii yor na fi mbooloo moo xam ne moom la ñu mel ci ñàkk a mën a wax ak ñàkk a mën a dégg, waaye mu leen di jàngal ba ñi ngeen gis ci image yi ñuy bind ci palaat yi ci suuf, ñooñu ñëpp ay dongom lañ. Fi mu ne nii àgg nañ ci 38 nit yoo xam ne juróom-ñeent yi ay jigéen lañ, ñi ci des nekk ay góor. Kon loolu lépp dañ ci doon sabablu rek ak di xamle kiimaanu Serigne Touba ci alxuraan, ak di xamle ne sunu boroom lépp lu ko soob am na kàttanu mën koo def. Ba ñu xam ne ñi nga xam ne dañuy mel ne ay handicapé lañ, moo xam ay ñu mënta wax la ñu tuddee muuma, wala dañoo mënta gis ñu tuddee leen ay gumba, wala dañoo mënta dox ñu tuddee leen ay lafañ, wala façon handicap bu mën a doon rek, war nañoo fexe yokk suñu itte ci ñoom ba ñu xam ne bu ñu yokkee itte ci ñoom itam mën nañoo am ab cër bu mag a mag a mag ci biir liggéey bi. Ndax gis naa ne ñoom ñëpp kenn ku ci ne buñ la taxawoo, Yàlla mën na laa jox ab cër ci biir liggéey bi. Ndax fi mu ne liñ ci yéene mooy ñoom ñii ñu jàngal leen ba am ci ñoo xam ne dañuy wattu alxuraan ba dem sampi ay daara ngir liggéey boobu gën a mën a yaatu ci réew mi. Sëñ Saliou.
Jërëjëf mbokk yi ni seetaan, dégg ngeen ko. Kon daara ji lu toll ci 30 xale ak juróom-ñeent yoo xamante ni ay muuma lan, mënunoo wax, waaye Yàlla mi ngi def seen xol mi ngi wax. Ndax alxuraan ku nekk xam na ne alxuraan day wax ak xol. Alxuraan dafa doon loo xamante ni lu kiimaane la. Allasiina yaskuruuna allaha xiyaaman wa uquudan wa ala junubihim. Yaakaar naa ne loolu Baye Amdi yaa ma ko gën a xam. Kon ñoom ñii seenu làmmañ mënta wax, waaye seen xol mi ngi tudd alxuraan, mi ngi settantal alxuraan. Moom mii nag Yàlla dafa dogal doomam wala ñaari doomam yoo xamante ni mënunoo wax, mu fexe ba jàngal leen alxuraan Ba xale boobu bind ñetti kaamil ba noppi mu tànnal ko njàngaleem alxuraan. Ay moom mii nag Baye Amdi nag bëggoon nan nga wax nu nan ngay jàngale xale yi ba nu mokkal. Ñu bëggoon kenn ku jigéen ñëw, bu ko defee bu dikkee wan nu ni nga ko jàngale ak nan nga ko dalale ba tey mu mën a jàngale moom wala mu toll ci jàng.
Aleykum salaam. Waaw, Sëñ Saliou, waaw. Loolu day li ñuy dalale ki nga xam ne moo mën a wax rek. Noonu lañ ko doon dalale, mooy jàng ñaan, léemul ko. Jël allo ji nag bind bismillahi rahmaani rahim yi. Jël bant jox ko, jël bant téye. Bu dee ki mën a wax da ngay wax waxal baa, mu ne baa, nga ne siin, mu ne siin, nga ne miim, mu ne miim. Alif laam laam hoo. Boo defee ki mën a wax moom da ngay teg wax mu wax. Di la toppandoo. Ba nga dem ba jàpp ne xelam war na koo jàpp, nga téye sa bant, téye sa làmmiñ, bàyyi ko moom muy tegal boppam di waxal boppam. Ba ngay gis ne mën na ko. Bu dee ki nga xam ne mënta wax nag, moom la ñuy wuute rek mooy da ngay wax mu wax. Bu boobaa nag man du ma wax, damay jël bant bi rek teg ko ci xaraf yi nga xam ne mooy baa. Liyaar ko ne ko tegal, mu teg, ma teggi teg ci siin. Mooy mu teg ca, ma teggi teg ci miim, mu teggi teg ca. Alif laam laam hoo. Bu jëndee damay teg sama bant rek joxoñ ko mu teg ca foofa. Bu ko defee nag bu may teg a tegaat noonu ñuy ànd, may teg muy teg, ba ma jàpp ne war naa xàmmee xaraf yi, damay teggi sama bant, bàyyi ko moom muy tegal boppam. Saa su ma demee ba gis ne mi ngi jël bant bi di ko teg ci araf bu nekk te du ko jaawaleeg moroom ja rek, bu ko defee ay yoon te jaawalewu ko, danaa jàpp ne xam na lim jàng. Bu boobaa nag dañuy jël jumtukaay jox ko ngir lim doon xool mu bind ko te bañ koo gis. Nga xam ne dañuy nëbb alloo ji, bindloo ko lim doon xool. Bu ko bindee ñu xam ne mokkal na ko. Bu ko defee ci kaw li ñuy testé ne li mu jàng xam na ko itam, bu jàngee ba siin miim alif laam laam hoo, xam nga alif laam raa moo ca topp. Bu boobaa bu jàngee alif laam raa, dañ koy delloowaat ci lim jàngoon, laaj ko alif mii mu jàng ci alif laam raa ban araf la bokk ci lee mu weesu. Xam nga am na fa alif laam laam hoo. Boo ne tekk di ko xool rek da nga gis mu bu ko xamee mu yëkkati ban ba teg ko ci alif ga, nga daal di xam ne kon araf yi mu jàng xam na ko. Laamin nga liyaar ko laaj ne ko wan araf la bokk ci li nga weesu, mooy bu ko tegee ci laam laam xoo ga rek nga daal di xam ne xam na ko. Noonu ngay continuer moom wépp araf bu mu jàngoon rek. Bu ca àggee, boo jàngee ba noppi da nga koy laajaat ne ko araf yi wan yan la bokkal ci ginnaaw. Da nga gis muy xool di xool ba yàgg mu yëkkati ban teg ko ca ba mu bokkal. Nga ci bu baax loolu da ngay daal dëgërloo ci ne kii lim jàng xam na ko. Noonu lay demee nga di ko jàngal xuruuf yi, bu xuruuf yi jàllee nga di ko jàngal masque yi. Masque yi itam noonu la demee. Masque boo ko jàngal tey, boo léegi bu ko dee jàngat da nga koy laaj lim weesu bu mu ci bokkal, nga gis mu teg ko ca. Ci kaw noonu rek ngay dem ba ci kàttan suñu borom lañ cee xam ñu du ko ci xam, ndax gis nga ñii nga gis ñii bind di jàng, foofu lañ jaar. Dañ jàng abajada ni ko jëpp di jàngee ba jeexal araf yi, jàng ko ci masque, doog a tàmbali di boole. Waaye da ngay dem ba gis ne li ñu jàng moom ñu ngi xam bu baax a baax. Te ñoom itam muuma nag dafa am lu ci lu sew lu ci ne loo xam ne pour liggéey ñoom doo gaaw a xam, mooy da cee am ñenn ñenn ñoo xam ne dañu yore wér di xel te du neex xam. Am ci ñenn ñoo xam ne it seen xel day yàqu te du neex xam ci seen jëf, ndax xam nga ni ñu leen baaxoo woon di dunde ak ñoom mooy bàyyi leen ñuy kërëng kërëng rek, lu leen neex def, daanaka duñ leen limité ci genn wet. Waaye booy jëlante ñu wàllu jàng mii nag, da nga xam ne am na ci ñoo xam ne xel yu set wecc ci lañ yor yoo xam ne ku leen teqantal mën nañoo xam. Waaye da ci am ñoo xam ne nag seen xel day yàqu, da nga dem ba gis ne kii moom maanaam dañ koo xàmmeewul ngir ñàkk mën a wax gi, waaye am xelam nekku fi. Da nga defee loolu la day rax ci biir, du ci bari. Ñooñu it mi ngi ëppee ci ñi nga xam ne muuma gi daf leen a dab ci ñu jóge ko ci feebar. Nga xam ne feebar moo leen ko rek. Bu ko defee feebar boobee nag day am lu mu jeexital ci xel ma.
Yàqaale.
Léeg-léeg te du neex xam. Waaye ñi nga xam ne dañ ko judduwaale moom, li ci ëpp ci ñoom xel yu set wecc lañ yor yoo xam ne boo sonnee ci ñoom rek mën nañoo xam dara. Jàngal leen nag du yomb lool lool lool, ndax
yombut yombut.
Dafa faaw nga am ak teey ak dal ak bañ a yàkkamti. Waaw, mën a muñit nag, ndax ki ngay waxal te li ngay wax daanaka déggantewu leen lool lool ci mën a wax. Fokk da ngay teey rek lenqante ak moom ba la war dugg ci moom dugg ci. Waaye ñu ngi ci sant, ñu ngi ci am yaakaar nag bu baax, xam nañ ne bu baax it buñ ci yokkee yitte te jumtukaay yi nga xam ne moom la laaj ñu am ko, Mën nañoo jàng bu baax a baax, waaye nag seenum njàng itam laaj na ay jumtukaay. Ndax ku ne xam ne nii ñuy jàng di jël ab palaat def suuf di bind, loolu jamono war na ko weesu.
Waaw, dëgg.
Am na sax ay jumtukaay yu ñu daan jàng yoo xam ne mbokk mu baax ku ñuy wax Moustapha Dieng ci Amérique moo ñu ko baaxee woon, nga xam ne moom tableau bu yaatu lay doon, nga xam ne da nga ko bind ba mu fees. Xaw nga cee mën a def genn wàllu sumun. Boo bindee ba noppi, am na bouton boo xam ne li fekk ngay nopp boo ko bësee du far, waaye am na boo xam ne boo gëm far, boo bësee rek mu effacé wu, nga continuer bind. Yooyu it moom lañ daan bind. Fan yii ne dafa xaw a manqué, waaye moom incha Allah commandé na ci ba yaakaar nañ mi ngi ci yoon wi di ñëw. Ak yeneen, ndax ñoom ñi nga xam ne dañoo dem bay toll ci mokkal wala ñuy gënale, ñaare ci ordinateur lañu war di taree. Écran géant boo xam ne dañuy tiim di bind. Yow mi koy jàngal ngay xool ci écran bi. Bu yàqee nga signalé ko. Nga xam ne mën naa bind lu mat isib ci écran bi. Te du taxaw, waaye xam nga boo yoree palaat wala yooyu di bind, bëgg a bind lu mat isib, day xaw a sonle. Waaye fee nag jumtukaay yooyu la laaj. Ñaareel ba it, pour ñu jàngal leen bañ dégg wolof, dégg wolof gu wér a wér boo xam ne loo luñ bëgg a bind man ko bind seen soxla itam, dafay laaj ñu am ay jàng seen jàngukaay bopp yoo xam ne dañ fay dessiné yi nga xam ne mooy jumtukaay yi. Ci misaal, boo bëggoon koo xamal ab kaas wala ak kudd wala ab kopp wala ab bool wala super wala yu mel noonu wala ak nit wala mala yi, yooyu yëpp dafay war a am yoo xam ne dañ koy dessiné, nga xam ne buñ ko xasee gis loolu leen ci expliquer rek dañuy xam loola. Ndax loolu daf koy laaj, waaye loolu lépp nag dañuy dox ndànk-ndànk rek. Fi mu ne daara ji moom fi kàttanam toll rek fi lay doxee. Waaye am nañ yaakaar ne ci kanam dañ dem ba jumtukaay yooyu yëpp ñu mën koo am. Noonu daal dem na.
Kon xam naa ñu indi kii mi woo soxna sële sa doom jee, nu mu tudd sax? Waaw, Maam Boussa. Léegi ah indi palaat bi. Maam Boussa kaay. Léegi nan lañ koy laaje nu mu tudd, turam?
Yow noo tudd?
Xamu ko de.
Yow noo tudd?
Maam Boussa Diop waaw.
Yaayam laa la.
Waaw, ñu ngi koy laaj yaayam nan la tudd. Maam Marème. Maam Marème Bousso. Waaw, Maam Marème Bousso la yaayam tudd. Sa baay? Mu ngi bind Sëriñ Amdi. Sëñ Amdi Moustapha. Sëñ Amdi Moustapha Diop la tudd. Fan nga yam alxuraan? Alxuraan.
Ki lay jàngal.
Ñu ngi koy laaj ku lay jàngal. Ah, ku lay jàngal. Sëñ bi lii kiimaane la de. Alxuraan kiimaane dëgg la de. Waaw, loo ko laaj ni bayam di?
Ki lay jàngal.
Waaw, ki di jàngal, waaw. Det moom fi mu toll lay wax, waaw. Alif laam mim salikal kitaab. Oh.
Loo jàng bind?
Fu muy bayam dinañ dellusiwaat fii daa kiimaane de, kii daanaka mokkal na de ah.
Foo toll? Déedéet, yaay toll. Moom wàcc na, mi ngi toppaat.
Ah.
Wàcc na, mi ngi toppaat.
Ah, wàcc na ba noppi mi ngi toppaat.
Taktu moom fi mu yem la bind nii rek.
Ah.
Isib.
Ban isib, waaw. Waaye nag leen koy bindal da dul leer dara moom. Li ko mënu ko mën a xamee sax. Ban isib la toll? Ah, wala nablikum.
Xolaw nabbi ukum, waaw.
Ah, moom lay jàng nii, waaw.
Lay jël bind ñaata? Sumun.
Sumun lay jël.
Sumun lay jël, waaw.
Ah.
Lii bind moo tax, mais sumun boobu moom lay jël bind allo.
Waaw.
Ñett sumun daal li jël roboog sumun dana ko jàng ci bis bi.
Ah, dana ko jàng.
Dana ko jël sumun bi tari ko, jël allo sumun, jël nafar sumun. Noppee boole ko.
Léegi yow boo leen di téyel li ñu yoroon, li ñu na jàngoon, loolu ngay téye ñuy bind rek.
Waaw.
Luñ ci yàq nga wane ko noonu.
Léegi mi ngi tàmm comme bind bi mu doon bi mu jàng tey.
Waaw.
Fii la wis xaala mosee.
Allahu akbar.
Xaala mosee li xawmihi.
Oh. La ilaha.
Yëru sax duñ ko bàyyi de. Inna Allaha.
Inna Allaha.
Nga bi ci suqi sax ñu koy jàngale, waaw, bismillah. Ñoom fi mu ne nit ñi mokkal nga xam ne dañuy xool di jàng.
Waaw.
Fi ne madda yeeg suqi yeeg laay yeeg maam li ñu ci gis lépp dañ koy indi.
Lépp duñ ko bàyyi, dañ koy indi.
Gis nga.
La ilaha illa. Fi mu toll wàcc na, day toppaat.
Day toppaat, waaw.
Ñaata at la def ci daara ji fi mu toll?
Xam naa ñeent wala juróom war na ko mat moom.
Ah.
Juróom war na ko mat.
War na ko mat. Waaw. Njàngale mi daa mel.
Dañoo xaw a wuuteeg ñi am njàng parce que comme fi ne toppaatam bii fi ne bu eggee mokkal.
Bu àggee rek mokkal.
Waaw, yoon yi mu toppaat fi ne. Bu àggee rek mokkal, day wàccaale rek mokkal. Ndax xam nga mokkal ci bind moom.
Waaw. Moo gën a kii.
Daa gën a wér. Moo mel ne kii ba yàq rek daanaka day
Fi mu toll maam Bousso mi, maam Bousso mi fi mu toll dina bind kaamil yi, jàpp bu noppee dina bind.
Ah, jàpp nañ ko de. Waaw, bëgg nañ ko de.
Ah, macha Allah.
Ñu ñaanal moom def nañ ci tawfeex ba bañ am benn ndog rek.
Amiin, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Qaalu atattaxisuna huzuwan ay.
Macha Allah, macha Allah. Léegi moom moo doon jàngal léegi xale bi, na xale bi ñëw tari ci wetam ba xam xale bu ku doon tari nii.
Maram Seck.
Waaw. Moom fi mu toll mën na koo téyel te du xool alxuraan di, comme mën na koo kii, mën na koo téyel te du xool àlliwoom.
Ñim raw moo leen téyel.
Ah.
Waaw. Kay.
Mbokk yi ñi ñuy seetaan ñëpp, yéen ñi seetaan, jigéen ñi ngeen di seen toll ci juróom-ñeenti jigéen, ñoom ñëpp kenn mënu cee wax. Kii doon bind léegi di Maam Bousso, doomi sëñ Amdi Jóob mii la. Te ci kanam tuuti dina demaat ci beneen xalxa bi, won leen foofu tamit nam jàngale. Ngeen xam ne alxuraan lu yéeme la. Soxna si day tari moom nu mu tudd moom, mën naa bind turam, fer na iji. Ah. Mu tudd Marème, Marème nan? Marème Seck.
Kii baay ak El Hadj Serigne Seck, Cheikh Touré.
Ah.
Ñoo bokk baay.
Ah. Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Baay rek El Hadj Serigne Seck dafay ñëw bis rek bu ne ma lii. Am na sama rakk joo xam ne am doom ju mu doon.
Léegi fan lay yam, foo toll?
Sa yaay mi ngi
Sa yaay. Sa yaay nan la tudd?
Waaw. Foo toll? Foo toll? Bindal. Ñaari bind ngay jàng.
Seet tet tet tet. Li yéeme na lool, wax dëgg Yàlla.
Ñaata bind ngay jàng yow?
Da koy laaj ñaata bind ngay jël. Ñaata bind ngay jël? Ñaar wala ñett wala ñeent? Waaw.
Voilà.
Ah. Lu mu bind nii?
Voilà, tan na bëgg doye.
Wala tasiru.
Ah, wala tasiru waasira. Oh.
Wala tansa. Jàll.
Masha Allah.
Illa ma sha Allah.
Léegi lu mu jàng rek dina ko tari balaa wàcc.
Waaw.
Ah, waaw.
Lu mu jàng lu ne, bu dee bind ak allo ak naxaw lépp, balaa wàcc waaw mu tari ko.
Léegi ñoom Baye Amdi, ku ci fàtte li nga doon jàng, nan ngay laaje pour ñu gaa? Ah.
Am sa gerte ko fàtte woon.
Waaw, waaw.
Bi ma ko nee des na rek, bind na ko.
Ah, daa di dund am sa ah. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Am jafe-jafe ji.
Waaw.
Xàmmee baat bi fi mu jeexee, fi mu yem, lii ci la bokk la bokk ci.
Ah waaw, loolu dañ koy kii, duñ xam fi laaye ji jeexee taxawee.
Lii bokk ci fële la bokk.
Kii ñaata at la fee defagul?
Kii war na fee am at de moom it.
At fi mu toll ci xat sami la toll nii.
Waaw, mi ngi ci xamba. Ci xamba la nekk.
Ah, moom la toll. Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, ñoom seen njëlbeen nag day xaw a yéex ndax ba ñuy comprendre ni ñu jàngee.
Waaw, waaw.
Dañuy am jafe-jafe.
Day yàgg lool, waaw, waaw.
Waaye nag bu ñu xasee xam système bi ba tàmbali dox.
Waaw.
Moom mën na du kii, waaye nag njëlbeen gi nag, pour ñu xam ne dañuy jàng ni ñu ko war a jàngee, day metti ci ñoom. Innahu ya'lamul jahra li bi nafin innahu ya'lamu.
Te yow nii daara ji nii mel nii, da nga fi jàngalu kaamil ak yooyu, ñoom booy jàngalu kaamil dinañ ci bokk wala duñ ci bokk?
Waaw, mais nga xam ne moo ci mag de, xam ne bind na kaamil moom. Topp kaamil sax da koy def, maanaam kaamil yi ñuy topp ci daara ji, ñi koy topp la bokk. Bu dee jàng kaamil it ñi koy jiit la bokk.
Waaw, waaw. Ah. Ana mu daa jóg te noo dem foofu ca xalxa booba. Ana mu wool ko Habib mu ñëw ñu dem ca xalxaam bi. Fii mooy fu jigéen ñi nekk. Xanaa xam-xam moom duñ ko jàngale moom.
Ayib moom tàmbaloon na ko, ndax xam nga nag Ayib moo ci mokkalagun ci.
Waaw, moo ci mokkalu. Ah, waaw.
Waaye bu dee ñoom ñi moom mokkalagun, tàmbaleguñ ko. Ayib ne moom tàmbaloon na ko.
Waaw.
Xam naa moom it li jafe-jafe bi mooy ñi koy jàngal.
Waaw.
Comprendre xam moom.
waaw, man koo jàngal xam-xam
Teewul sax tàmbali moom bi mu koy jàng.
Waaw.
Damaa jékki-jékki rek gis bu ñuy jàng xam mu jël ay téereem ñëw. Xëy na day jéem di traduire bu ñuy wax, muy fexe di ko sotti ci wolof di ko bindaat. Loolu mu ngi doon jàng moom.
Ah, ndax alxuraan moom moo gën a neex a comprendre ci jàng, moo gën a yomb a jàng.
Teewul mën na koo jàng rek. Mën na koo jàng bu baax sax. Ndax doon na jàng, tàmbali na ko jàng ay téere arabe yi ba ci français bi tàmbali na ko. Waaye jafe-jafe mooy ñi koy jàngal.
Waaw.
Mën a comprendre ni ñu koy jàngal.
Waaw, ñooñu ñoo ko kii.
Sama jot.
Ah waaw, yaatuwut, yaatuwut.
Teewul nag li mu ci mën a xam mi ngi koy xam.
Mu ngi koy xam. Kon ñu dem ca xalxa bee jóge fii, mbokk yi, ñu ngi jóge fii ci xalxa bi ñu nekkoon. Fii muy jàngal ay muuma lan, ay jigéen lan toll ci juróom-ñeent ñoo xamante ni macha Allah doomam daanaka wàcc na benn yoon ba mi ngi toll soit di toppaat. Yal na ko Yàlla mokkal loo te mu wërsëgoo alxuraan. Dañuy dem ci beneen doomam bu góor bi nga xam ne nag moom ci la njëkk a tàmbalee njàng mi ba moom mokkal na ba bind ñetti kaamil, moom ca la ñu jëm, muy Sëriñ Abibu. Kon ñu dem fa.
الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم.
Mbokk yi, jërëjëf. Jóge nañ ca Xalqa bee nga xam ne fa lañ nekkoon a nekk, fi ñu fekkoon sëñ Amdi Moustapha Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, ñu fekkoon ko fële mu doon jàngal ay jigéen ñoo xam ne ay muuma la. Léegi nag jóge nañ fa, lu toll ci juróom-ñeenti jigéen la. Doomam ju jigéen fi ñu toll mi ngi toll ci toppaat, léegi mu war a mokkal. Fi ñu toll nag dañoo ñëw ci taawam bu góor, doomam ju góor di Sëriñ Habibu Diop, mi ngi nii toog, moom moo bind kaamil bi, mu bëgg ñu présenté nu kaamil bi. Jàpp naa ne li lu kiimaane la, lu doy waar la, loo xamante ni alxuraan, koo xamante ni mënta wax jàng ko ba bind ko, ba bind ci ñetti kaamil. Dëgg la, ki ko jàngal dinañ ko sant lool, waaye moom it dinañ ko sant. Ba fi mu toll mi ngi yor daara di jàngale. Sëñ bi, ñu bëggoon nga présenté nu kaamil bi, sëñ Amdi.
Aleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mi jëri sëñ Saliou. Waaw, kaamil bii de sëriñ Habib moo ko bind, mooy kaamilu ñaareelam. Am na bu mu njëkkoon a bind booba, bi mu eggee dama ko jox Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne tey moo fi nekk, toog fi toogaayu Cheikh Ahmadou Khadim. Te booba sax nag nekk gul xalifa général des mourides. Waaye Yàlla dafa dogal bi nga xamee ne mi ngi tàmbali kaamil bi mu Habibu, Yàlla dogal mu ñëwoon ci kër gi, ndax xam nga si Mountakha moom dañoo yàgg ak moom. Ci ay loxoom lañ juddoo, ci lañ yaroo. Mu ñëwoon fi nag fekk sama benn mag bu ñuy wax Habibu, Sëriñ Habibu Bakkel. Jumaa ji mu tabaxoon mu doon ko seet si. Ba mu ñëwee nag ma àndoon ak Habib mii. Fekk booba day doog a tàmbali kaamil ba am ci tool ci was kuroo. Ñeenti isib rek ci la tollool. Ma jox ko kaamilu loxo bu ma ko joxe woon addiya moom Sëriñ Muntaxa. Ba noppi nag nuyoole ko Habib mi, xamal ko fi mu toll ci njàng mi. Xamal ko ne ko it mokkal na ba mi ngi tàmbali na bind kaamil. Wan ko jukki ba. Ndeysaan mu yéemu ca lool, sant ci Yàlla lool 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 lool. Xam le ne lii moom dafa bokk ci kiimaani Sëriñ Tuubaa yi. Ba mu demee ba nga xam ne nag noppi nañ ci waxtaan ba muy bëgg a jóg. Mu wakk ma, bi ma ñëwee mu ne ma loolu yi Habib bindoon damaa bëggoon bu may dem nga may ma ci ñetti kayit ma yóbbaale ko. Ma ne ko baax, fekk booba ñetti isib la jóge bind, waaye ñetti isib yëpp dama ko def ci kii ba jox ko. Bi mu ñëwee Habib tàmbaliwaat. Yàlla dogal nag yéene jooju mu ci amoon ak pas-pas ba dafa tax kaamil ba mu àggee, ci weeru koor la, dama ko fekk njaareem jébbal ko ko. Ne ko moom jàpp naa daal yaa ko yeyoo. Jox ko ko, ndeysaan mooy dem mu rëy fi moom lool. Mu ne ma kaamil bii de ci sama maktaba ba laa ko yóbbu. Du ma ko jox kenn. Ba yaakaar naa tey jii boo demee ci maktaba boobu ci Darul Minam, boo demee da nga ko fekk, ndax kaamil ba fa la ko yóbbu. Gannaaw bi it mu bindaat kaamil bii ma tiim, muy kaamil bu ñaareelam. Bi xam naa ne du seeru ci 2013 wala 14. Waaw, 13 wala 14 daal, ay 15 yooyu daal, foofu daal lay doon. Xam naa tëkkuma ko. Bi àggee itam bindaat na benn kaamil boo xam ne mooy kaamil ñetteelam boobu nag da mujj a bind. Booba it mi ngi fi. Ndax lii itam liñ ci jubloo wane rek mooy du ak puukare wala wane, waaye dañoo bëgg ñu xam ne handicapé yii am na lu sunu Borom nëbbu ci seen biir. Te buñ ci defee yitte itam lu ci bari mën naa feeñ nekk njariñal askan wi. Ndax tey jii mboolem ñi fi nekk lépp li leen fi indi mooy dégg guñ dégg ne Abibu jàng na ba mokkal. Ah, ñu ne kon day seen doom yi ñu am. Te moom lañ ca xamoon mooy wàcc rek muy bërgël, lu ko neex di def. Loola tax ñu indi leen fi ba ñu ci bare bari ñi ngi am ak yeewute ci liñ jàng. Am na ci ñoo xam ne leer na ma ne ku leen taxaw mën nañoo mokkal alxuraan. Am lu des ci ñoom rek ay taxawaay la dese, waaye fi ñu toll ci am njàng ak xel mi ñu yore, buñ leen taxawoo mën naa ñoo mokkal alxuraan. Waaye ñoom nag seenum njàng dafa laaj lool ay taxawaay ak i jumtukaay. Ay taxawaay laaj ak i jumtukaay, bu ngi gisee mu xaw a yeex mooy loolu, dafa am ay jumtukaay yu mu war a àndal. Waaw, bu ko defee léegi loola nag, loola itam moom ñu ci tàll loxo bokk jullit yëpp, ñu xam ne liggéey bii bu Yàlla dogalee lañ ca bëgg mu am ko, muy gone yii nu wër ñu mokkal alxuraan wala li ëpp ci ñoom mokkal alxuraan, buñ tasaaroo ci réew mi yor ay daara, boobaa dana jeexal lu baree baree bari ci neenal gi ñu daan neenal koo xam ne dañoo wax ne mënta wax rek tax ñu bëgg ko wàcc mu doon koo xam ne dis ko mën a tàggat wala ñu jàngal ko wala ñu yar ko ci nu mën a jariñoo boppam, mën a jariñ société bi, mën a jariñ ay bokkam. Ndax gis naa ne waxuma la njàng mi, waaye lu bare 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 daara ji def na ko ñoom loo xam ne bu du doon njàng mi xamuñu fi wenn araf, loola jar na yóbbu leen daara. Muy yar bu ñuy am ak dal gu ñuy am ak muuma li ñu ko xamee muy mën a tooñ, naqar deret, gaaw mer, bari ay wax bu coow di mbël-mbëli. Loolu lépp dañ koy daara ji da koy jëlee ci ñoom. Fi mu ne buñ bokkee toog ak gone yi, bu ñu newul kee muuma doo ko mën a xam. Te loola muuma baaxoo ko woon, da daan def fu mu toll di mbël-mbëli di coow ak gaaw, loo ko def mu naqari ko, loo wax mu defee moom ngay wax taawal di ko yooyu yëpp day dañ ci moom.
Nga xam ne dañuy sonn ci ñoom daal ba ab yar danañ ko am, ak naqar danañ ko am, ay tooñante yooyu nga xam ne moo doon jikkoy muuma itam, loolu lépp day jóg ci ñoom.
Xanaa yow bu dee ci njàngale mi fi mu toll, sëñ Abib bi moo la dàq jàngal muuma yi?
Waaw, xam naa de mën na maa wax waaw, mën na maa wax déedéet nag, ndax gannaaw moom maa ko jàngal, jort naa ne méthode ba ma jaaroon ba jàngal ko am na ci loo xam ne ba léegi xamagu ko. Boo gisee jamono bii sax ma duggaat ci njàngale mi, ñëw ci classe bu muuma yi, damaa yëg lool ittewoo gu nit ñi ittewoo ak ñor gum leen ñor. Ma xam ne kon li liggéey la boo xam ne itte ji ñu ko joxoon war nañ ko dolliwaat mu gën a yokk, ndax ci kaw loolu damaa gis ne njàng mi yeex na yeex goo xam ne xam naa ne lu des la ci moom wala xat gum xat ci moom. Bu ko defee loolu nag moo tax ma ñëw ci ba duggaat ci seen biir, bëgg a tànn ñenn ñi yoral leen sama bopp. Xool nga xam ne li ñuy dox dañ ciy dox ci programme. Bi bu set ñoo xam ne kii sumun lay jàng, waaye sumun si bu ko taree nangam la war a jàng, waaye bu ko taree nangam la war a jàng, nga xam ne loolu day programme bu baax. Kii jàng ci ñaari bind, ñetti bind, ñeenti bind itam ñu xam ne ci la toll, waaye saa su taree bind war naa jàngi ëlloo ni ko ay moroom di defee, bu taree ëlloo war naa jàngi nafar comme ni ko ay moroom di defee. Te bind bi de war nañu xool nu ñuy def ba waxtu ne mu yokk. Expérience yooyu waxtu wu nekk moom ñu ngi ciy jàppalante ak moom. Teewul nag moom it jàmbaar la ci xar, ndax am na ci léeg-léeg sax loolu mu wax leen loo xam ne moom mënta wax, ni muy communiquer ak ñi mënta wax. Am na ci loolu léeg-léeg moom foofu ci moo ci ëpp ay man-man moom itam.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne kaamil baa ngi nii ngeen seen ko. Léegi bàyyi am di danga koy laaj moom mu ubbi ci, wax ko, bindal ko fii ci kii bi, ne ko génneel ma nangam ci kaamil bi ba xam nu mu la koy génnele, jox ko palaat bi sëñ kii. Waaw, te kaamil bi c'est ça, moom mii moo bind kaamil bi. Waaw, léegi ñu bàyyi am di laaj ko ci kaamil bi ba xam mu ubbil nu bam. Waaw, ñu génne ko fii. Loo ko wax, loo ko bindal bàyyam di? Ah, waskuro. Waaw, loolu la ko wax ne ko mu génne ko. Waaw, mi ngi nii de. Allahu akbar. Allahu akbar. Bindalaat ko leen bàyyam di ba xam waskuro la ko bindaloo, waskurullaha fi ayaamin ma'dudaat. Masha Allah. Waaw, loo ko bindalaat nii?
Dama ko ne robo yi xul man xarama, mu ubbil ma ko.
Ah, yéen robo boobu.
Waaw, bu borom.
Masha Allah, masha Allah. Ñu ngi koy bindalaat.
Ajibtumo.
Ajibtuhumo. Ah, mu indil ko ko. La ilaha. Ne fi robo ji tàmbale. Oh, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Falamma ahassa.
Falamma ahassa. Lii de kiimaan dëgg la, kiimaan dëgg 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 dëgg, kiimaanug Yàllaa ngi nii de. Alxuraan de kiimaanu Yàlla la, waaye Sëñ Tuubaa am na lu mu ko ci may. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Nga xam ne bi bind lii moo ko bind, gestu ko am doon na ko gestu, day joroon kaamil di ko bind.
Nag de moom mokkal na ko de, xam naa mbind mi nag xëy na lu bu bindee ba gis lu mu lënd rek, loo xam ne war aju na mu xool ko, mu xool ko, waaye loolu
Nga ne day topp kaamil nii fi mu toll moom mi.
Waaw, ñi topp kaamil ci daara ji moom ci la bokk. Waaw, fi ne ñaare kaamil bu ñu fi topp dañu koy séddale ñeenti nit. Ku ci ne ñu jox la 15 ak. Waaw. Waaye ñeent ñooñu moom ci la bokk.
Ci la bokk. Léegi Baye Amdi, indil ma xale yi fi nekk yi ma la waxoon, ñu xool ba xam ñoom it fan lan kii mu bind. Waaw. Ay ci laajal ma ko nu mu tudd, nu mu tudd ak turu ndeyam ak turu baayam, mën na koo bind. Seenaa jël ko. Sëriñ Basiru Mbàkke la tudd. Waaw, sa baay nu mu tudd? Sëriñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad, ah, sëñ Abdou Lahad Mbacke. Yaayam nu mu tudd? Lu mu bind ne? Ah, Awa Kan. Ah, da koo bindee kay ale Awa Kan. Ah, foo toll? Kii si kii ngeen di gis nii am Mbàkke Mbàkke la seen ay jël ko. Sëtu sëñ Moustapha Bassirou la, macha Allah, doomi sëñ.
Sëñ Blaat moom sëñ Cheikh Ndiol moo ko jur.
Moo ko jur. Yàgg na fi moom.
Xam naa war na fi am at de.
Am na fi at. Fu mu toll nii, fi mu toll?
Foo toll? Bind ko. Wa innahu kaana yaqulu xuloo la toll.
Macha Allah.
Wa innahu kaana yaqulu safiihunaa satan la bind.
Ah, foofu loolu la bind nii. Macha Allah. Ayca, ñu indiwaat keneen. Ayca. Ku ko jàngal ni ki? Sëñ Abib moo ko jàngal ba mu toll.
Abib moo ko jàngal.
Sëñ Abib bi moo ko dalal, muy sëtu sëñ Moustapha Bassirou. Kii nag laajal na ko.
Yow noo tudd?
Seexuna am.
Soxna Mbacke Atta, Atta ci sax mooy dàkkantalu maam, loolu lañ koy woowee Soxna Mbacke Atta.
Seexuna Mbacke Atta kuy baayam?
Xam nga sëñ Sëñ Xalil moom sëñ Daam Atta moo ko jur.
Waaw, sëriñ Xalil Mbacke. Xalil Mbacke Atta la yaay.
Soxna Ami Mbacke.
Ah, soxna Ami Mbacke mooy yaayam. Yow yaa leen jàngal fii bi ñu dikkee, wan leen, bindal leen seen turu ndey ak seen turu baay.
Ah de, lii de wax naa dañoo ñoom ñoo ngi xamal seen bopp. Xam nga nag bu ñu xetee mën a bind.
Waaw.
Yooyu fi mu ne daara ji ne xale yi koo ko laaj mu bind la ko. Xale yi la wër yëpp koo ko ñu kii nu tudd mu bind la turam. Xam nañ ko loolu nag. Waaw, ñoom nañu bind fii ne ñoom bu ñuy fiy bëri di damay wax woo ji ne leen am ngeen ci wàll ci njàng mi.
Waaw.
Ndax ñoom Yàlla defal leen xel moo xam ne.
Waaw.
Fi mu ne loo leen xis wan benn yoon rek bind ko say jeex na, capté nañ ko. Fi mu ne Habib mi fi ne boo ko sa tur boo ko bindee Saliou Niang.
Waaw.
Ak fi nga dëkk bindal sa doom jee.
Waaw.
Fu ngeen dajee boo ko nu mu tudd mu bindal la ko. Maanaam te benn yoon boo ko waxee benn yoon, ñoom ñi noonu lañ mel. Fi ne koo ci xis wan dara bindal ko ko. Ba mu teg ci bëtam sayee capté na ko. Ba mu dañoo am capture yoo xam ne dafa yomb ci ñoom lool. Moo tax toujours dañuy wax way ji ne leen bu ñëwatee ci kër yi, dee leen bindal kii niw la, kii diw, kii li nga bokk moom. Di ko wan photo yi, di ko wan arme yu mel noonu. Mi ngoog.
Léegi ayca, sama tur laa koy laaj. Saliou. Gis na Saliou ña kële am sa ñang. Macha Allah. Ana keneen ku desaat kii xale yi kii? Waaw, ñu daal di dem fee. Waaw, ayca ñu dem. Dañoo bëgg nag dem ci table bi mu bindal nu. Mbokk yi, bala noo jóg fii dana am kàddu yu bari yun sànni. Xam ngeen ne ñii nii jàng metti na, ndax tari alxuraan di ko bind nii jëm ca kaw, loolu metti na. Ku nekk xam na ne alxuraan bi muy wàcc daanan ko bind ci ay doj, daanan ko bind ci xeer, daanan ko bind ci der, lu nekk ñu bind ko. Waaye ku nekk xam na ne jamono passé na foofu. Te it moom mi jàngale rek la man, waaye leneen li ci des wax dëgg Yàlla nit ñi ñoo ko man. Fii nu toll nii xale yi ñu ngi toll ci, góor ñi ngi toll ci 39 wala 30, jigéen ñee toll ci juróom-ñeenti jigéen, mu doon 39 yoo xam ne ñoo fi nekk. Lii boo koy misaal day mel ni rek ba alxuraan di soog a tàmbali di wàcc, wala yonante bi doon soog di woote ca Daaru Arxam, nga xam ne lim bu néew fa nekkoon. Waaw, ci nu mu tudd moom? Fallu Sarr. Baay Seex Sarr, macha Allah.
Maane Gajaga.
Kon ñoom xanaa fi ñu toll dinañ ni bind seen i baay ay leetar ak yooyu buñ soxlaa dara.
Waaw, loolu xam nga ak guñ moom ndax xam nga dama la wax ne fi ne dégg wolof gi xaw naa des tuuti. Li des mooy xam naa daal si ay tur moom Comme kuñ bëgg a jëflante wala luñ bëgg ci yow.
Waaw.
Mën la ko bind.
Mën na la ko bind.
Waaye nag dafa laaj ni ma la waxoon léegi, maanaam ñuy leen jàngal wolof spécial.
Waaw waaw waaw.
Di leen xamal ne lii aw kayit la.
Kayit la, waaw waaw, di leen ko Waaw.
Xam kayit wu weex. Ak wu mboq ak wu ñuul.
Waaw waaw, dëgg.
Xam ne lii ab palaat la. Liñ ci def palaat bu ñu def suuf.
Waaw.
Yooyu yëpp dañ leen koy bindal, di leen ko expliquer. Waaye ndax fi ne ni ma wax ne comme ni nga gisee Abibu léegi, li nga ko bindal.
Waaw.
Ci saasa mu daal di koy capté.
Waaw waaw waaw.
Fii ne dama la wax ne seen jàngukaay dafa laaj ñu aménagé ko ba nga xam ne lu bari dañ ko fay dessiné ci ay yoo xam ne day laaj ñu di leen cee jàngal wolof. Loolu nag dañ caa àggu teewul nag am na liñ tolloon ñu ngi koy xam moom, ndax xam ne seeni soxla moom mën nañ ko kénti fii ne luñ la bëgg a wax. Fii ne bu leen di tooñoon ci suuf, buñ ñëwee fii la ko kalaame, dañ la wax ka moo ak dàkkental waak tu lépp ba nga xam ne diwa ko tooñ, wala luñ bëgg a jëli mën nañ la ko bindal ne nangam la bëgg.
Baye Amdi, yow ban daara ji ban jafe-jafe la am ak yan ndimbal nga soxla yoo xamante ni dina tax xale yi seenam njàngale, ndax ñii fi ñu toll wax dëgg Yàlla ni jàngal ñi mën a wax di farata ni la leen jàngal di mën a, te it seeni moyen moo gën a jafe lool. Yaa ngi dund yu méttee métti, bind ci suuf di leen jàngal, tari bi temps bi nga waroon a jël ci gàttal léegi day gudd bu bëre, ndax boo bëggee toog ñuy bind loolu lépp lu yàgg lay doon. Yii yëpp lan ngay wax pour ku ci bëggoon
Loolu moom li la koy xamal mooy gis nga classe yëpp wàcc nañ.
Waaw.
Te ñun gis nga classe yi xaajale guñ. Li ko waral mooy ñaay doxin wi mooy yeex. Doxin wi it ndax xam nga kenn ku nekk fi ne am na, wax naa leen am na mbokk mu baax moo xam ne ndeysaan bi mu ci gisee image bi gis ñuy bind ci tableau bi.
Waaw.
Dafa am ay jumtukaay yu mu gis Amérique.
Waaw.
Mu photo ko envoyé ma ko. Ne ma damaa bëgg daal nga xool yii ba xam bu fekkee xale yi mën nañu ko jëfandikoo, ndax moom ay tableau la yoo xam ne da ngay bind muy mbind mu leer. Boo bindee ba noppi boo bësee rek mu fas ko. Da nga gis ne du doon par benn baat, moom mën nga cee bind lu mat xaaju su mun. Mu ne ma daa bëgg nga xool yi bu fekkente ne mën nañ koo jëfandikoo, man ma warlu ko waxtu wu nekk ma leen koy jëndal.
Ndeysaan ndeysaan.
Yàlla dogal mu jëndoon ci ñeent envoyé ma ko, yónnee ma ko. Waaye xam naa xel ma ci xaw a fàbbiku. Ba dem na ba yooyee dañ ko binde ba mujj, xam nga lu gone di jëfandikoo bi mu set rek dafa mujj yëpp yàqu yàqu. Ba fan yi laa ko doog a woowaat wax ko ndeysaan mu metti ko lool, mu ne ma fii ne commandé ci 24 pièces yoo xam ne nee na ma mi ngi ci yoon wi di ñëw. Nga xam ne yooyu moom bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne ayoo nañ ko lool, muy ay tableau yoo xam ne danañ ci mën di yor di bind. Te boo noppee boo bësee mu far. Ba tey danañ aajowoo ci ñi nga xam ne ñoo gën a sori wàcc wala ñu jegee wàcc, nga xam ne li ñuy tari day bari. Fii ne mënuñoo tari lu bari ndax ni ñuy jàngee. Waaye bu doon ordinateur la yor écran C. Am na sax mbokk mbaa ko ñu Alaaji Seen dindi xam nga ko. Ndeysaan moom it daara ji da koo ñor ñor goo xam ne ndeysaan écran C boobu jënd na ko ba indi ko, waaye nag ordinateur la ñu amagut, ndax écran C kese mënta liggéey. Fokk dafa ànd ak ordinateur yoo xam ne war nañ koo am, tàggat leen ci bañ mën cee bind. Boo defee léegi bu ñu toogoon di jàng dañuy toog seen banc rek tiim ordinateur bi di tàppe ngay xool. Nga xam ne li bu doon ñaari isib la it mën nañ koo tareendoo benn yoon.
Lu gàtt a gàtt.
Mën koo kii.
Baye Amdi, ñu dem ca kii tabla ji, ñu ànd ak Sëñ Abibu mu bindal nu fa rek ay isib wala sumun tuut rek, bu ko defee ñu xool ko ngeen gën koo xal, ñu ànd ak moom. Mbokk yi, lii ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, lii liggéey bi Yàlla la de, lii kiimaan la de. Maa ngi ciy woo sunu mbokk Serigne Mor Ndiaye ca Amérique, moom it xam naa ne lii bu ko gisee xolam dina sedd. Ndeysaan seen daaray bopp, wallaay ndeysaan seen daaray bopp ji ñu war a jàngee, ñoom it tàmbali nañ ko waaye àggagul. Loolu it ñu ngi ciy woo ñëpp rek, incha Allah dinañ leen jox numéro téléphone. Ñu ànd ak sëñ Habib nag, sëy naa ñu ànd ak sëñ Habib mu bind fee ci alxuraan, bindal nu alxuraan, bu ko defee ñu daal di kii. Bismillah, may leen ñuy jàll. Yal na leen Yàlla def ay mag, yàlla ngeen mokkal alxuraan. Jërëjëf. Ayca bismillah, bismillah, ñu ngi taxaw nii nag. Ah, ñu ngi koy sonal nag, waaye nag ayca. Kon mi ngi bind, masha Allah, allahu akbar. Baam di ñëwal léegi. Baam di yéen mbindam fan ngeen yor? Mbindu fan la lii mbind mi?
Ah, mbind mi mën nañu wax ne mbindum Kër Sëñ Souhaïbou la, ndax xam naa ne moom lay binde moom.
Mbindam Kër Sëñ Souhaïbou.
Waaw, ndax xam nga ñun gannaaw Kër Sëñ Souhaïbou lañ yaroo.
Waaw.
Daanaka lépp suñuy mooy suñu bàyyi daara daal.
Waaw, wallaay.
Waaw, njàngam la ñuy jànge, ab téereem la ñuy jànge.
Am mbindam la ñuy binde, ndax fi mu ne mboolem daara ji téere bi nga xam ne moom lañu taamu ñu di ko jànge mooy téere bi Sëriñ Souhaïbou bi. Fi ne moom ku fi jënd lu téere te xam ne jaar nga ci tàggu na ci ndigal boobu lañ lay jëndloo, ndax lañ ci jublu itam mooy xale bi téere bi muy jàng day jeexital ci ab loxoom. Maam day gaaw a mën mbind mooma, te comme mbind mu rafet la moo xam ne it jëfewut a man lool lool, ndax dafa mel ne ci mbind yi gën a yomb man ci la bokk, te tey ci yi gën a rafet ci la bokk. Loolu moo tax ñuy bëgg xale bi di ko jàng, nga xam ne bu bëggee mën a bind day jeexital ci moom. Mi ngi bind nii: bismillahi rahmaani rahim, wax waskurullah fi ayaamin mahdudat wa man ta'ajjala fi yawmin fala ithma alayhi. Fii mi ngi toll ci wa man ta'axxara fala ithma alayhi.
Sena pare. Bis yi tamit dinañ koy xam ni maanaam bis yi tey la altine, tey la àllarba, tey la talaata ak yooyu.
Waaw, boo noppee bindloo ko xam na ko de, waaw, xam na ko de, xam na ko de, xam na bis yëpp.
Tey bindloo ko tey la àllarba.
Waaw, may ko mu maas lim bind ba pare wax ne.
Nga masha Allah. Moom daa jekk mbind mi sax, masha Allah. Moom amagul na soxnaam.
Waaw, am na soxna, waaw, am na benn tuut tànk sax.
Am na tuut tànk, masha Allah, yal na ko Yàlla baril ay tuut tànk ba.
Ci gone yi doon jàng ci daara ji.
Ah.
Ma ne kenn ci gone yi doon jàng ci daara ji, kenn ci laa ko booleel, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mbokkum taalib bu baax.
Masha Allah, masha Allah. Am na tuut tànk.
Tànk waaw, ci xam na férégul.
Waaye kooku moom mën naa wax.
Mën naa wax, waaw.
Ah, masha Allah, tey Yàlla. Noonu Yàlla dëgg la. Lii fi ñu toll bàyyam di lan la la def yow nii, da nga lan la ngay yëg nii yooyu ci xale yi ak?
Yëg gi de mooy xam ne doomu aadama day gàttañlu. Waaye bu fekkente ne expérience yi suñu borom def ci nun, ñi ngi koy jéem exploité, maanaam def ci yitte jam laaj. Lu baree bare rek mën nañ ko gañ ci société bi. Lu baree baree bare, ndax gis naa ne kii biñ koy jàngale amuñ ci woon benn expérience. Wala benn xam-xam, wala ñu xam ne sax kenn man ku mel ne mas naa jàng. Yàlla dogal dañuy liggéey jàngale alxuraan, muy suñu doom, ñu jàpp ne suñu doom warut a mën a ñàkk a jàng rek. Ñu taxaw na ci ne daañu def ay pexe xool nan la ñuy def ba jàngal ko. Waaye defee loolu itam gis naa ne ittee rek jañ ca def moo tax ñu am ci liñ ci am ci gannaaw mbaaxu kàttanu suñu borom ak ci baaxu Seex Ahmadu Xadim. Itte jooju nag laa gis ne lépp lu mu doon ci adduna rek, doomu aadama yi ñooy taxaw di taxawlu. Waaye bu ñu doon gën a yokk seen i jom ak seen fulla ak seen pas-pas ci jéem a exploité, maanaam exploité expérience yi suñu borom def ci ñoom, lu bare bare daañu ko mën a réaliser. Ndax boo gisee tubaab bi raw ñu ci ay yëf, loolu rek la. Ñoom lépp luñ def farlu, def ci yitte ba réussir ko, dañuy continuer. Dañuy daal di jàpp ne leen mën naa am, ñu continuer. Ja loolu réussir, ñu jàpp ne leen mën naa am. Donc waaye ñun bu leen nit ñuul nag dañoo xaw a gàttañ, lu bare bare dañuy gaaw a taxaw. Xam naa li nga doon laaj léegi ma laaj ko ba xam.
Waaw, léegi waaw, ñu laaj ko ak Baye Amdi, yow it bi nga fi demee ci président Macky Sall, waroon ngaa yóbbaale kaamil ba mooy seen ndaje moom.
Tey jii daal.
Léegi loo ko laaj ni tey la lan?
Yow mooy arbaxaay, maanaam tey
Tey lay àllarba. Ci arab la ko bind sax.
Suba nee na bu dee suba nee na mooy alxames.
Suba nee na alxames.
Aljuma.
Aljuma.
Démb am ci démb ñaar kañ lan la?
Démb la koy laaj nii, démb lan la woon?
Sulaasa yi.
Masha Allah. Français nga ne kii ne ci tuuti.
De dañ nga waxee de.
Am na bind turam ci français.
Sa tur yow, voilà.
Français lay bind. Lay bind weer.
Weer octobre, weer lay wax. Yow sa tur.
Novembre nekk ñu ngi ci novembre. Waaw, octobre bi dafa jàll, xam nga tey la premier, waaw.
Non, non.
Ci français. Turam lay bind ci français ba xam man.
Turam lay bind Abibu. Naa jël ko. Turam la bind ci français.
Sama tur la ko bind.
Diop ah.
Waaw.
Sëriñ Amdi turu baayam lay bind nii ci français. Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, dañuy tëj fii émission bi. Émission bi yaakaar naa neexul topp lool. Dañuy ñëw fii, ñoom di nga leen jàngal ay ñaan ak yooyu, dinañ ñaan xale yi.
Ah, moom it dinañ jàngal moom.
Ah, dina ay ñaan.
Xasida ak lépp lay jàng.
Ah, ak xasida yëpp.
Yor na kurus bi li mu bëgg a def li daal li mu aajo daal mi ngi koy def.
Mi ngi ko ci def. Kon nag dañuy taxaw rek fii ñu ñaan.
Xanaa bu ñu koy dem ci daara yi.
Waaw, dinañ dem ci jigéen ñi jël image yi foofu. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla fii sax doy na sëkk émission Baye Amdy, ndax jàpp naa ne tey dañoo ñëw rek ci ñi nga xam ne kii it fële sax daanaka dañ leen di woon image yi rek, waaye duñ fa jël kàddu sax. Waaye nag li ñuy def mooy gis ngeen ne fii ci daara ji ñu taxaw te Baye Amdy Moustapha Diop mii di jëwriñu daara ji, 39 xale ci ñoo xam mënunoo wax, ci ay góor ak jigéen, juróom-ñeenti jigéen yoo xamante ni mënunoo wax, mi ngi leen di jàngal guddi ak bëccëg, di leen jàngal ci bool. Gis ngeen ni ñuy bindee loolu, xam ngeen ne jamono passé na ko, alxuraan passé na ko, niti alxuraan sax war nañ ko paasale seen bopp. Kon jàpp naa ne ñëpp war na noo taxaw ñu jublu ci daara ji, ngir daara la joo xamante ni yombut ci àdduna bi, waaye yombut ci réew mi, waaye fii la am ci Touba, ci dëkk Sëñ Touba bi, te loolu kiimaan la. Moom mii gis ngeen ko, jàng na ba bind ñetti kaamil. Kaamil bi mooy bi mu yor, te waajuram mi moo ko jàngal ci moyen boppam. Xam ngeen ni kii bu fekkoon ne am na moyen yu gën a kii yi, dana mokkalal ay xale yu baree bari, te loolu ñu ngi koy séntu. Doomam ju jigéen jee fi mu toll, moom it mi ngi toll ci fi mu toll, wàcc na benn yoon ba war a mokkal. Fi mu toll bu wàccaatee daanaka day ànd ak mokkal gi. Loolu it ñu ngi ko koy ñaanal, te ci moyen yi rek la ko def. Kon ñi ngi séntu ñëpp, di tàllal ñëpp, rawatina président de la République. Maa ngi la koy wax ker seen ndaje moom nga dem, waroon ngaa yóbbu kaamilam ba mu xool ne alxuraan kat ndekete lii am na ci. Jàpp naa ku ko won kaamil bi mu gis ko, dana xam ne mbett la, dana xam ne tamit waa alxuraan ñi ngi góorgóorlu ak seeni moyen. Du caaga nag dañuy dox di ñaxtu wala ñuy kii. Te jàpp naa ne tamit soxnaam di Marème Faye Sall it, wax dëgg Yàlla ku bëgg alxuraan la. Jàpp naa ne kaamil yi yëpp bu ko gisee ak ñoom it ñu gis ko, war na noo taxaw alxuraan. Donte li leen fi dese bariwut nag, waaye nag lu mu bare di xatate xatate ak lu mu gàtt gàtt, mën nañ cee taxaw yow ba nga yor moyen yoo xamante ni war ngaa mën a, ndax yow fi mu toll ak ministère bi nga xam ne mooy ministère bi yore wàllu njàngale mi, kooku tamit ñu ngi koy woo. Yaakaar naa Cheikh Omar Anne la. Cheikh Omar, ñu ngi lay woo nga seet si daara ji, ndax daara ji kat kiimaan dëgg la. Lii yaakaar naa ne si daaray français yi gisuma benn daara bu ko fi am. Daara yooyu am na, waaye nag teewut daara ji tamit gis ngeen ko, jàngale alxuraan moo gën a metti jàngale français. Kon sëñ Amdi, ñu bàyyi la nga tàggoo kàddu yi rek. Ñu ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Xam naa ne kàddu yi tàggatoo yi de fi nga daanele fi la ñuy mujjee, muy ni war a jàppe ci daara ji. Dëgg la, ñi nga wax sax moom am nañ ci lool responsabilité, ndax ñooy borom réew mi. Te réew mi ñoom dañoo boole suñu doole jox leen ngir ñu wàccee taxaw njaboot gi. Kon war nañoo taxaw bu baax a baax a baax njaboot gi, rawatina ñi nga xam ne ay handicapé lañ, mënuñoo wax, ba liggéey bi ñuy def ci ñoom ngir bëgg mu tasaaroo ci réew mi muy gën a jàppandi. Waaye nag may xamle ne nitu àdduna yi moom dëgg-dëgg moom seen mbir àdduna moo leen gën a ñor. Donte lii nag ci seen wàll la, tey ñu ngi ciy def liñ mën xëy na. Waaye ñi nga xam ne ñooy nit diine yi ak di doomi daara yi, man ñoom lay waxal. Ñoom liggéey bi seen liggéey la. Ndax li daara def ci ñoom bañ tey fu ñu toll di ko tiitaroo ak di ci manifesté wu ci loo xam ne xam nañ ne lu ñu am tey ci teraanga daara leen ko jox. Ñooñu ñoo war a wëlbatiku nag taxaw temm ci taxawu daara yi, ba daara yi benn njàmbat du fa am. Ndax Sëñ Saliou damay wax ne maanaam wërsëg yi ni mu tuuroo fi mu ne, jaadoo tut, jaadoo tut daara yi di ne ci tumuraanke yi ñu tumuraanke. Ndax donte la nag adduna moo tëdd noonu, ndax bari na fi ay milliardaires yoo xam ne ay nit daara lañ, ay taalibe lañ, ay jullit lañ. Doon ñoo xam ne seen alal sax bëgg nañ ko def ci lislaam, waaye fu ñuy jaar ba def ko fi it xaw na leen a jaaxal. Bu ko defee loolu itam, kilifay diine yi ak ñi nga xam ne ñoo gën a xam ruq-ruqaane, xam daara yi, xam yi nga xam ne aajowoo nañ ko lool, nañ ci ubbi seeni bopp. Ñoom itam ñu nangoo dox nag di dugg ci biir daara yi di gëstu ni nga xam ne Alaaji Maxari Géey ca Thiès, rahmatullah alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli ay xéewalam.
Amiin, amiin.
Bi nga xamee ne daara Kokki nekk nañ situation yu metti yu tar yooyu mu ne woon, nga xam ne boo wax nañ ne At mu nekk daara ji dana tàkk, ndax booba daara ji daara ñax rek la. Li ñuy def mooy bu nawet bi wàccee, sëñ bi ànd ak gone yi ñu dem ci àll bi wut ay ñax, wut ay gattax, wut ay kii, defaraat daara ji def. Waaye suñu moom natoo ko, at mu ne daara ji dana tàkk. Ba am na at moo xam ne dafa mujjoon am jàqale jaaxale ba waxoon ne daal day def benn tour boo xam ne day wër ci kilifa xalifa généraux yi ngir xamal leen ne leen daara ji seen daara la. Buñ ko seetaanee ba mu tas, danañ am responsabilité ci kanam seen borom. Waaye buñ ko taxaw ba mu tegee ci aw yoon itam, bu boobaa daañu siggi lool ci kanam seen borom. Léegi loola nga xam ne bind ab lettre la bind. Jamono yooyu Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo nekkoon xalifa général des mourides. Sëñ Abdou Aziz Dabakh moo nekkoon boobu xalifa général Tijaan. Lettre boobu xalifa xulafaa yëpp wan na leen ko. Waaye Yàlla mi dara tawut, bi nga xamee ne am na benn muhsin, mooy ku yor alal te nangu ko defee ci yoonu bu baax, ku yor Alaaji Maxari Géey dëkkoon Thiès. Moom moo toog ci benn jumaa ñuy xutba di waaraate di wax njariñal alxuraan ak njariñal def sa alal ci yoonu Yàlla. Mu waar ko lool. Mu wax benn nijaayam ne ko dama bëgg nga wëral ma ci réew mi ab jàngu boo xam ne ku fa def sa alal sankoo ko. Nijaay ja di ko yeewu, wax ne jaar na Njaaréem, jaar na Tuubaa, dëkk yu mag yi am ay daara am yëpp. Fu ci ne bu ñëwee day wane ne daa am ba barab sàng bu mu jëm, bëggoon fee dallu ba doog a jàll. Nga xam ne day ñëw ne fa ca daara ji di seetlu daara ji, di xool njàngin wi, xool jafe-jafe yi am ci daara ji, boo liggéey mu jàll. Ba def ko ba dégg daara ko mu dem fa. Ba mu fa demee wax ne am na fa juróom-ñaari fan yoo xam ne bu xale yi xëy tool sax day ànd ñoom dem ci tool yi, dem ak a dikki, dem ak a dikki, ba gis ne fii de njàngum alxuraan tigi mi ngi mu wér a wér, moo xam ne ñi ngay def Yàlla rek tax ñu di ko def, fayuñ ci kenn, lajuñ ci kenn dara. Gis na it ne tumuranke nañ tumuranke goo xam ne jéggi na dayoo. Ba mu delloo Cees mu wax Alaaji Maxari Géey ne ko feere yi xam naa ne ko fa def sa alal sankoo ko. Nga xam ne waa daara ja amuñ ca lu ñu lu may dañoo xëy rek gis benn suuf yi di wàcc, xëy gis remarque yi di wàcc ciment, waxuñu leen dara. Xam ne dañoo moom Alaaji Maxari Géey dafa noonu la def, mool a mool ba mool yi àgg, mu daal di jël ay maçon ñëw plan daara ji lépp. Nga xam ne étage yu jëkk yooyu nga xam ne mooy daara jëkk yi, étage yu wër daara ja ak kër sëñ ba, at booba la ko doon, te booba def ko jafe na, booba yàgg na. Nga xam ne loola tey lu fa dolli ko waat rek ci liggéeyu Alaaji Maxari boobu la dolli ko waat. Loolu nag li ma bëgg a wax mooy muhsin yi, muy borom alal yi nga xam ne ay jullit lañ, ay taalibe lañ, dañ leen a war a jaral ñuy dugg ci biir ruq-ruqaan yi, wala ñuy dugg ci biir ruq-ruqaan yi di xool ñoo xam ne xam nañ daara te nit daara lañ, ñu leen di seetloo barab yu demee ne yii nga xam ne xam nañ ne ay liggéeykat ñi ngi fi, ñu bëgg li ñuy def ñi ngi fi, ñu ko mën ñi ngi fi, waaye nag am nañ ay moyens yu bare bari yu manqué la.
Ku mel ni man daal ñu may yebal ci daara yi, ndax miin naa daara yi de moom. Daara yi moom miin naa leen.
Boo defee loolu lu mel noonu bu ñu ko defoon, yow da nga xam daara yoo xam ne da lay wër ne ku fa def alal nekkoo ko. Waaw, ndax fii ne gone yi ma lay wax, bâtiment ba léegi nga xam ne moo ne ci penku, nga xam ne mooy bâtiment daara jigéen ñi, R+2 la. Waaye fii ne li ma programme comme amaguñ seen daara bopp, deuxième étage ba ñoom lañ koy jagleel. Bu boobaa léegi ñu mën a fexe muy seen jàngukaay bopp spécial, duñ jaxasoo kenn. Nga xam ne li ma doon wax léegi, maam rumeurs yi nga xam ne mooy junj yi nga xam ne dañ ko war di bind ci biir classe yi, ba nga xam ne xale loolu ñu ci bëgg a jàngal mën nañ ko ci jàngal, dafay mën a nekk tableau yeeg yëpp, nga xam ne seen barab bopp lay doon. Bu ko defee loola day tax wolof yi nga mën leen a gën a jàngal wolof, mën leen a jàngal lu baree bare loo xam ne bokk ak sax alxuraan ak aada réew mi yu baree bare. Waaw, loolu it ñu ngi ciy tàll loxo. Am nañ di bala ñoo wax tàll loxo sax dañuy sant bokk jullit yi nga xam ne ñoo ci ànd noonu ban egg fii, ndax fii nu nekk R+2 la boo xam ne mooy daara góor ñi, waaye moom it mbokki jullit ñi rek li fi nekk lépp ñoo fi def. Man génn ma dem ma fenn, waaye bi ma ko tàmbalee ba première bi ma kuule ko ba sanc ko, sama wala réew ñu wax Alaaji Mamadou Diop, Diop et frère, te ay doomam jaaroon ci man, nga xam ne ki ko jëkk a jox kaamil sama daara la jànge. Moom moo fi ñëw ne ma daal bu ma sañoon jàppale la ci daara ji, ndax defal nga ma loo xam ne kenn defalu ma ko. Ndax dëgg la am naa daara léegi, am naa ñuy mokk alxuraan, waaye nag kaamil bi jëkk tey sama loxo ci sa daara lañ ko bindee. Kon loolu du ma ko fàtte. Nga xam ne ñaari étage ci kaw moo ko tabax. Bu dee bee ma songaat muy bu jigéen ñi nga xam ne R+2 la moom itam, boobu moom man maa ko yël sama engagement, waaye nag ku ne xam na ne tabax fi mu toll, ñaq doomu aadama moo ciy dem. Ay nit ñoo fi ñëw yëkkati seen àll di ma ko jox, ma di ko ci def. Waaw, boo defee loolu itam bëgg nañ ku ci mën a jàpp rek mu jàpp ci, ndax bu ñu seen daal daara ji dana mel noo xam ne ku fi ñëw xemmeem ko, ndax loolu itam dafa bokk ci liggéeyu jullit ñi.
Ñu fexe ba daara yi mel noo xam ne dañ koy xemmeem. Dañ koy xemmeem bu baax a baax a baax, ndax loolu xale yi seen bopp buñ fi nekkee di jàng dañuy xemmeem, ay waajur yi di ko xemmeem, ñi doon jàngalu leneen it di ko xemmeem. Boobaa loolu lépp politique lay doon boo xam ne dana gën a jëmale daara kanam.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Amdi Moustapha. Ñu xale yi nañ ñëw ñoom ñëpp ñu jël leen. Seydina, gis ngeen ñii ngeen di gis ñëpp ñu mënta wax lan nanu rancewul nii. Waaw, ayca Seydina, jël leen, ñëw leen, nanu ñëw ñu jël leen. Ayca, ñoom ñi ñëpp mënunoo wax, ay muuma lan. Yàlla dogal ñoom ñëpp Baye Amdi mi moo leen yor di leen jàngal fii. Seen ab lim toll ci góor ñi 30 la, jigéen ñi juróom-ñeenti jigéen la. Ngeen gis leen nii, yaakaar naa ne lii war nañ leen a taxawu ba Yàlla dogal ñu àgg fi nga xam ne moom yéene na ko pour àggale. Kii ngeen gis nii ma langam doomam ju jigéen la, sëñ Seexu naa male, sëñ Abibu male doomam ju góor la. Te ñii ñëpp ay muuma lan ñoo xam ne mën noo wax. Fexe na ba dugal alxuraan ci seen dënn ñu koy jàng. Loolu nag am na mooy wi tax ñu mën koo mokkal. Am na mooy yoo xamante ni xale yi buñ fi jógee ku ci nekk mën a ba beriwaat jeneen daara di jàngal ay mbooloo mbooloo. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom mii ku nekk xam na ne néew na ci doole, waaye nag jullit yi néewunu doole, alxuraan yi tamit néewut doole. Kon nanu taxawu alxuraan, delloowaat alxuraan kii. Ñi ngi ci woo ñëpp nag ngir lii mun ñun day sunu liggéey ñu mën koo siiwal, waaye moom mii defut communiqué, woowul kenn. Waaye nag alxuraan nag ñun ñoo ko moom, moom moomut téere bi, da koy jàngale rek. Gis ngeen ne fi ñu toll mbooloo mi mépp ñaari doom rek la ci am. Kon nag ñi fi dikk ñëpp di nitu alxuraan, ñi leen fi indi bëgg alxuraan ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ doole te mën a def ci alxuraan, nanu def ci alxuraan. Moo tax nemmeeku tuur alxuraan tey ñëw ci daaray alxuraan ji di daaray sëriñ Habibu, sëriñ Amdi Moustapha Diop mi mu tudde ko Abibullahi, muy daara joo xam ne daara joo am cosaan la fii ci Touba, mu nekk ci Jannatul Maxwa. Ci kanam tuuti nañ leen jox numéro téléphone yi, képp ku bëgg a jot Baye Amdi di nga ko mën a jot incha allahu rabbi, wala numéro yi boo ci mënee wax tuuti bu noppee ñu affiché ko.
Waaw, numéro benn numéro la mooy 77 680 54 09. Bu dee 76 bi, boo defee 76 li des ñoo ko bokk, mooy 76 680 54 09.
Ñoom ñëpp ñoo bokk.
Waaw, ñaari numéro yi ñoo.
Waaye bu ci nekk am na kër yooyu dencukaay yi.
Am na ko, waaw.
Waaw, kon bu ci nekk am na dencuwaay. Lu ci waay dugal nag, xamal ne yaa ngi ko dugal ci néegub Yàlla, yaa ngi ko dugal ci poosub Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay moo leen di fay. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Tey ñu ñëwoon fii ci daaray Serigne Amdi Moustapha Diop nekk ci Jannatul Maxwa, ñu àndoon ak Tanim TV, émission bi nu tuddee nemmeeku tuuru daara yi alxuraan yi. Tey ñu àndoon ceeg Seydina. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay ca ñu ñaan sëñ am sëñ abi bu ñëwoon ñaan.
عباده الذين اصطفى.
Ñaanal rek.
الله خير أما يشركون.
Amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
السماوات والأرض وأنزل لكم.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ku la fa diwaan fa pey bi Yàlla ñëpp a nga daan ji la ma leesu fi fel sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tuddee ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Ale Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Tayratu Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, Ndeye Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Baara buurub jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa raaluhu ñeen na Sëriñ Baara.